Benno 28. Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi ni seetaan, ginnaaw bu ñu nuyoo, ziar Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, ñaanal ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Nuyu, ziar Serigne Abo Baraka Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamad al Fadal, ak mboolem njabootuk Serigne Falilu Mbacké gépp, ak mboolem njabootu Xaadima Rasul ak jullit yépp. Ñoo ngi am mbégte teew tey ci kanam sang bu sell bi di Serigne Abdul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mouhamad al Fadal, muy jëmm joo xamee ni miin nañu saa yu yëkkatee kàddoom woo taalibe li ci ndigal yu bàyyikoo ci ay kilifaam la, wa illaa sant leen ci taxawaay yoo xamee ci taxaw nañ ko ci ndigal yu bàyyikoo ci ay kilifaam. Gannaaw nag liggéey bi nga xamee ni si moom la woote wan ci tool yi Touba Bogo, muy tool yoo xamee ni nee naa leen am na l'histoire ci yoonu murit, amoon naateem rapport bu am digganteem ak Cheikh Mouhamad al Fadal Mbacké, am taxawaay bu am solo boo xamee ni si am na ko ci liggéeyub jumaa yi Touba ji. Sëriñ Abdul Karim Mbacké am xemmemteefu dundal yéene jooja, fas yéene fa liggéeyal Yàlla liggéey bu wér boo xamee ni si ku fa teg sa tànk di nga xamee ni la ñu xamee woon njabootuk Sëriñ Touba muy liggéey ak jaamu Yàlla, Cheikh Abdul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq ma nga fa. Waaye nag lépp mu teg ko ci ndigalu ay kilifaam. Taalibe ya taxaw fa taxawaay bu am solo, liggéey liggéey ba ni ko sëriñ bi bëggee woon mu amee ko nu kawe njortam. Tax nag tey ñu teew fii ci kanamam ginnaaw bu liggéey ba matee, mu fas yéenee yëkkati kàddu sant nag jëmale ko ci mboolem taalibe ya nga xamee ni si teewan nañu ak ñi bëgg na teew te am gàllankoor. Ñoom ñëpp sëriñ bi sant leen ci taxawaay bu am solo bi nga xamee ni si amal nañ ko ci liggéeyub tooli Touba Bogo yi. Kon ñu bàyyi leen ak sëriñ Abdul Karim Mbacké Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mouhamadul Fadal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Kàddu yi de kàddu yi cant rek lay doon ci liggéey bi nga xam ne doon nañ ko def fële ca Touba Bogo te mu jeex ci fan yi. Cant gi nag dañ koy tàmbalee ci Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo nu may nu mën ko liggéey nañ ko bëggee woon, mu may nu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Tuuba, barke Alaaji Fàllu Mbakke, barke Sëñ Muntaxa Mbakke, barke Sëñ Abo ak kilifa yi waa kër Sëñ Tuuba ñëpp. Cant gi nag maa ngi koy tàmbalee ci yow sëñ Murtala mi, sëñ Mor Talla Fall, ci yow laa koy tàmbalee, yow mi nga xam ne yaa tàmbale woon liggéey bi ndax yaa ko doon yëgle, ci yow laa koy tàmbalee. Danaa ci boole yi Lamp Fall ndax doon yëgle nañ ko. Gannaaw loolu nag maa ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo seqoon liggéey ba, di tàmbalee ngërëm la ca ña nga xam ne ñoo fa teewoon, ku mel ni sëñ Adama Sène ak mboolem ñam àndaloon, ak ku mel ni Modou Mbaye ak mboolem ñam àndaloon, ak jëwriñ yëpp, ku mel ni sëñ Babacar Niang ak sëñ Lamp Fall ak Abdou Ndaw mi seen jëwriñ, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm mboolem daayira bu fa ñëwoon ak ñi leen jiite, di gërëm soxna Minti Caam, di gërëm ñi nga xam ne nag ñoo nu joxoon oto, seeni oto, te liggéey ba xew am ay fan te teewul ñu bàyyi fa seeni oto rek ba liggéey ba noppi ngir ñu delloo leen, muy sëñ Ousmane Touré, oto yu bari la ñu joxoon, Momadou Dikko, Abdou Sy, Alsaan Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Di gërëm Xaadim Mbakke ak waa këram ñi nekk Mbuur ñëpp, tàmbale ko ci sëñ Góora, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm.
Di gërëm mboolem ñi fa teewoon ñëpp, di gërëm soxna yi nekk ci kër gi ak jigéen ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ñëpp, ñuy yor togg yi. Togg yëpp def nañ ko ni mu baaxee ba ñëpp seen xol sedd na ci. Di gërëm mboolem xale yi nekk ci kër gi, ñoom ñëpp ci jàpp jàppin bu rafet. Loolu daal mooy cant gi moo taxoon nu soxna Soda, soxna président Mamadou Seck, sëñ Touba Sène, soxna Soda Xuma, ñu ngi koy gërëm ci teewaayam. Basiiru Kan ñu ngi koy gërëm. Moom daal liggéey ba daal dañ ko fonkoon fonk koo xam ne liñ ci bëggoon lépp am nañ ci lu ko raw, ndax tool ba ñax ma dafa bari woon lool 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 lool. Man defoon naa ne lu naqaree liggéey lay doon, waaye gaa ñi daal bu ñu àndandoo luñ song rek ndeke danañ ci am liñ bëgg. Wax naa leen nag bu baax keroog ne leen liggéey bi ngeen liggéey am na solo, set na, danaa fi bay lu ma fi bay, danaa ko def xaalis, def ko ci sama, teg ko ci sama wet, di ko dimbalee jaam ñi. Ku ñëw ne ma dama am jàkka doon ko liggéey mu taxaw, liggéey ba sori na waaye dafa taxaw, ma dindi ci aslaf jox la. Ku wax ci juma, ma dindi ci aslaf jox la, ak yeneen yu bare bare yoo xam ne yi seen ci liggéeyu xaalis boobu moo koy def. Nee naa leen nag loolu lépp dafa jaar sama loxo, waaye yéen ñi liggéey liggéey bi yéen a ko moom. Kon nag nañ sant Yàlla bu baax, ndax xam naa ne ña fa teewoon ñëpp xam nga ne mu xam-xam li Yàlla def sëñ Fallu te nangu ko rekk tax ñu bëgg ngërëmul Yàlla di ko jaare ci liggéey bi. Kon Yàlla nu Yàlla defal ngërëm yi ñuy wut, nu am ko niñ ko bëggee.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Karim Mbakke Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mouhamad al Fadal. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñoo maase déggandoo kàddu yi. Tool ya de la ko tax a jóg mooy liggéey bi nga xamee ni si moom la Sëriñ Touba jàngal njabootam gépp. Tool yi de li ko tax a jóg mooy yar taalibe yi, teg leen ci siraatul mustaqim. Tool yi li ko tax a jóg mooy ànd ak jaami Yàlla yi ci seeni soxla, fas yéene wu leen a seetaan ci dara. Te loolu nekk jekk moo nekk taxawaayu Sëriñ Abdul Karim. Kon képp koo xamee ni si teewoon nga ca liggéey ba, sëriñ bi ma ngi lay sant, ma ngi lay gërëm. Ku amoon yéenee teew te teewoo, sëriñ bi ma ngi lay sant, sëriñ bi ma ngi lay gërëm. Ni ngeen ko déggee itam, sëriñ bi ma ngi sant bu baax nag jëwriñ yi nga xamee ni si ba yëf yi sosoo ba léegi, fa mu geesoo gis leen, fa mu taxawee gis leen, ñuy ànd ak moom guddeeg bëccëg ci bépp liggéey bu mu nekk. Doore ko ci jëwriñ Sëriñ Mamadou Seck mi nga xamee ni si moo jiite fédération Makarimul Akhlaq ak Sëriñ Touba Sène. Di sant bu baax itam, ni mu ko waxee, soxna Sooda Xuma ci taxawaay bu ràññeeku bu mat bi. Di sant itam Sëriñ Adama Sène, di sant Sëriñ Murit Mbay ak mboolem ñi nga xamee ni si ñoom la àndal liggéey bi. Jëwriñ Sëriñ Lamp Fall, jëwriñ Sëriñ Babacar Ñang, jëwriñ Sëriñ Abdou Ndaw, di sant itam Sëriñ Xaadim Ndaw ak mboolem waa Nangu Ndigal yépp. Di sant bu baax a baax waa Xidmatul Xadim ci taxawaay bi ak liggéey bi. Nee na ma ngi sant bu baax a baax Sëriñ Pape Momar Ngom, moom itam teew na ci liggéey bi, jàpp na ci. Di sant bu baax a baax Sëriñ Ousmane Touré ci wàllu oto yi, Sëriñ Mamadou Diko, Sëriñ Abdou Sy ak Sëriñ Alsane Gueye, kenn ku nekk xam na taxawaayam ak ni mu jàppe sëriñ bi. Di sant bu baax nag Sëriñ Maodo bu Thiès, ndax moom at mu jot day jàpp ci citerne yi bu baax a baax a baax. Sëriñ Bachirou Kane moom itam ma ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant bu baax a baax Sëriñ Assane Ndiaye ak mbooloom. Di sant itam njaboot gi nga xamee ni si Yàlla da ko boole ak ñoom ñuy liggéeyal Sëriñ Touba ci moom. Seen taxawaay ràññee ko na ci wàllu togg yi ak boot njaboot gi ak jàppale leen ci biir ak biti. Ñoom ñëpp itam sëriñ ma ngi leen sant di leen gërëm. Nee na ma ngi sant Sëriñ Xaadim Mbakke moom itam ci taxawaay bi, moom mboolam bépp, rawatina jëwriñam ji di Sëriñ Góora ak mboolem ñi nga xamee ni si ñoom la àndal. Di sant itam soxna Maylaat ak mboolem rakkam yu jigéen yépp.
Liggéey bi ni mu dooree ba ni mu jeexee, kenn ku nekk gis na ci taxawaayu soxna May Laat ak ni nga xamante si noonu la ci jàppee. Nee na ma ngi sant Maajoor Dieng, Samba Jurel Ka ak Bokar ak mboolem xalpulaar yi nga xamante si ñoo àndan ñëw jàpp ci liggéey bi. Di sant tem nag Baye Ndaam Fall, ndax moom kenn ku ne xam na ni mooy borom yëf yi, moog waa Touba Bogo gépp. Sëriñ bi daal nee na ma ngi sant ñëpp. Te noonu sëriñ bi nee na ma ngi sant bu baax nag jëwriñ Njoogu ak mboolem waa université bi yëpp, ndax gis na taxawaay bi nga xamee ni si moom la ñuy taxaw, moom mboolem ñi nga xamee ni si ñoo nekk université. Kon ma ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ndeke noonu jëwriñ Souleymane Ndiaye ak mboolem kuréelu xaside yi, ndax ku ne gis na seen taxawaay. Di sant bu baax nag jëwriñ Ibrahima Mbeng ak mboolem mbooloo mi nga xamee ni si ñoom la àndal. Di sant tem jëwriñ Serigne Modou Fleur ak mboolem mbooloo mi nga xamee ni si ñoom la àndaloon. Sëriñ bi nee na ma ngi sant bu baax nag Serigne Cheikh Thian bu Risaatol si jàpp gi mu jàpp ci liggéey bi, ni ñu ko dooree ba ni mu jeexee. Ma ngi koy sant bu baax te ñaan Yàlla yokk ko defal jàmm ak xéewal. Di sant bu baax nag jëwriñ Rijal Gueye ak mboolem Baye Fall yi mu àndaloon yëpp ak Serigne Madegen. Ma ngi gërëm ñëpp, mboolem jëwriñ yi nekk ci kër gi, daayira yi nekk ci kër gi, mbooloo mi nekk ci kër gi, bëggu leen a tudd ndax ñoom ñooy borom liggéey bi. Sëriñ bi ma ngi leen di sant, ma ngi leen di gërëm, ma ngi yeesal cant yee ngërëm yi ci ñëpp, di soññi waat taalibe yépp nag ñu toog déglu ndigal lu jëkk a ñëwaat. Ni ñu jëfe woon ndigal li ba mat rek, ñu jëfe ko noonu. Ñoom daal fas yéene nañoo toog di déglu ndigal. Saa yu jotee ndigal dina ko egg ci àggale ci yéen, ànd ko ak yéen ba mat sëkk. Ginnaaw loolu nag maa ngi yeesal ak taalibeem ak jaayanteem ci kanam ay kilifaam, doole ko Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Mboolem ñi nga xamee ni si ñëwuñu waaye yónnee nañu wala seen xel ak seen xalaat yépp nekkan ci liggéey bi. Serigne Abo Baraka Mbacké mii nga xamee ni si moom la ñuy xoole jëmmi Serigne Falilou Mbacké te mu mat ko sëkk ci taxawaay ak liggéey, Yàlla bàyyi ko fi, may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Falilou Mbacké mu liggéey ko te mu ànd ko ak jurit yépp ak taalibe yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci Benno 28, Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.